Zik Buzz Music.
Asalaamualeykum sénégalais yi, ñoo ngi ziar. Fii lu góor ñu daw dépense, jigéen ñu xeb ko, doy na waar. Bu njëkkoon pour nga ceeb lu saf, dépense bi 1000 la woon. Nañu doxoon tumbaaru légume Silva moo ñu fa teewaloon.
Man maa ngi doog a komp xare ba tar bu nekk ci marché bi, njënd ak njaay mi coow li nekkuur ñi dëkk ci atte bi. Njaay mi dafa cher loolu dara mattatul, ñam bi kenn du ko laal, carotte amatul, nawe ne mes patas réer, najo baretul, ndem bu amee sax njëg li dafa doy waar. Kii de dafa ndugg ba pare manqué njëgi Dakar. Yërëm na ma bépp jigéen ñoom ñuy dund lu taar. Allo Boutigulaay, à vous l'antenne.
Mais nag kër gu bëri mbër, dépense bi néew, jigéen ñu mbuxum nga sóor kilo ceeb ndoxay mottali, mais du cuqum cuqum. Ku xiif jàpp mënoo free, li mooy dundu gu dee gën. Ñu ànd seeti esprit moo ñu demaloon mbaaru jën.
Gis naa mbëmbaan si taalaar, gis naa tàpp gaal ak sëdd, waaye ay prix yu doy waar laa fiy dégg. Waa lay boutique.
Waa S.
Xanaa Auchan du jaay jën?
Si si, allo allo, waa S, dafa mel ni dañu am problème technique bi ah.
Laay, maa ngi lay dégg. Ma ne njëg yu seer yi ñoo tax kër yu bëri kal ko si dëxin mbëppax ceebu keccax. Sinon nga ut ganaar ak petaaw moo gën a yomb tëllu coof fii.
Coof moom bu sa dépense matul da nga koy dégg rek, mbala nga nappi boo ko mënul samu yabooy nga yem ci rek. Sénégalais bi na mën a tabaski, ndawal jackpot la woon. Nañu dem mbaaru yàpp sama faal moom mi ngi fa woon.
Franchement, ku amul njëgu laxas doo seeñu ndawal. Boo ko lekkee fii da nga tëdd gént mu feeñu. Ku amul njëgu mbàq du am fit waxaale sanzo. Ñi ko fii laaj yëpp trok la ñuy gaara jam obo sanjo. Maa ngi door a xam lu tax after tabaski duusi di boucher daas fanaanal rek bro, ndawal yombul si boucher. Bu frox caaya kaña amoon ñu coob na tekk sa biir réew. Ku koy tabax da ngay nangoo takk sa biir.
Am nañ arena mais réew mi ndóol na carrément. Am nañ teer bu gaaw ni fes, mais nag biir yi mënu la fees. Yes, butigu laay la woon, yaa ngi woon ci reportage bi. Ñaan Yàlla xiif jóg ci réew mi ba ñu tourné page bi.